اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي لا يجلس قوم مجلسا لا يصلون فيه عليه صلى الله تعالى عليه وسلم إلا كان عليهم حسرة وإن دخلوا الجنة لما يرون من الثواب. وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما تذيل بهما ما عاقني عن فعل الصالحات من الذنب والحجاب.
Allahumma, yow buur bi, salli, Yàlla nga dolli xéewal wala Yàlla nga julli, wa sallim, Yàlla nga sëlmal wala Yàlla nga dolli wóolu wala musal, ala sayyidina, ci sunu sang, Muhammadin si Muhammad ba nga xam ne laa yajlisu, du toog, xawmun, aw nit, majlisan, jataay, laa yusalluuna fii alayhi, te julli woñ ci moom ci jataay boobee, sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal wala Yàlla na Yàlla julli, taxalaa kaw ne alayhi wa sallamata, musul ko wala te dolli ko wóolu, illaa kaana alayhim xasratan, ndere mu nekk ci seen kaw rëccu, wa in daxalul jannata, doon te duggoon nañu àjjana, pertaange ak rëccu lay nekk ci ñoom, li maa yaraw na mina sawaab, ngir la ñuy gis ca yool ba bu leen raw. Wa ala alihi, ak ñoom, wa sahbihi, ak sahabaam, salaatan, julli wala dolli xéewal, wa salaaman, ak mucc wala dolli óolu, tusiilu, da nga deñal, bihima, ci ñoom ñaari julli googu ak sëlmal googu, maa la nga xam ne xaaqanii, gàllankoor na ma, an fixli saalihaat, walif jëf ju baax yi, walif jëf ju baax yi, mina dan bi, ci bàkkaar, wal xijaabi, ak kiiraay. Kon gis nga lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bépp mbooloo mu toog ba jóge fa te julli wun ci man, seen jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañu àjjana, ngir danañ gis tiyaaba ju bare bare ju leen faat, ju leen rëcc, ñu rëccu ngir loolu. Moom la sëñ bi jël nag def ci ak julli ci yonente bi ne Yàlla, Yàlla nga julli ci Muhammad ba nga xam ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jataay boobu pertaange lay nekk ëllëg, seen jataay boobu pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañu àjjana. Waaye julli googu nag na law ba ci ay ñoñam ak saabaam. Daan ne julli ak sëlmal goo xam ne nag ci ñoom ñaar nga may dindi lépp li ma xam ne, lépp li nga xam ne daf may gàllankoor ci bàkkaar ak kiraay yi may gàllankoor walif jëf ju baax, jëf ji wi ci nga may dindalee loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.